Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Yal na Yàlla dool tawfeex bu baax. Ñu ñëw ci gént yi nga xam ne doon nañu ko ànd. Ki jiitu ki moom li mu wax ne dafa gént gis bëy, waaye moom ci ni mu ko waxee dafa gis bëy wi noonu rek mu taxaw. Bëy nag suñu ko waxee dañuy wax ne taxmilu dalalati ijabiya xaaliban, li ci gën a bari moom dafay nekk lu positif, lu baax. Am na nag ay safaan ci wàllu gént yoo xam ne boo géntee bëy dina tegtale léeg-léeg lu baaxut, waaye daal lu ci bari bari bëy dina tegtale lu baax. Su fekkee nit ki dafa gént rek gis bëy noonu mu taxaw, nee nañ loolu de dafay junj ci kàttanu nit ki ak yëkkatikoom ak teraanga. Loolu mooy su fekkee dafa gis bëy bi noonu mu taxaw, kon loolu lu baax la, dafay dolliku ci kàttan ak yëkkatiku ak teraanga comme ni ñu ko waxe noonu. Boobu kon foofu la yem, loolu baax na. Ñaareel bi ki moom nee na dafa gént ren di bëy. Su fekkee nit ki dafa gént rey bëy de, dañuy wax ne su fekkee dafa nekkoon ci ay problème, problème yooyu daal dafay jeex tàkk ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Problème yooyu mu nekkoon yépp dafay dañ, waaye it dafay tegtale taxqiqul ahdaaf wa najaaxi fil xayaat. Maanaam dafay tegtale it su fekkee ne nekkoo ci ay problème, tegtal ba moom mooy li muy tekki mooy da ngay atteindre say objectif, waaye tamit di nga réussir si dund gi ci lépp lu nekkoon projet, waaye lépp lu nekkoon loo doon yootoo def. Kon bëy su fekkee da nga gént ray ko, nee nañ mooy rendi gi. Su fekkente ne danga amoon nekkoon ci jafe-jafe, kon da nga ca génn ba set wecc. Su fekkee fekkula woon ci jafe-jafe, ñu ne dina tegtale réussir, atteindre say objectif ak tamit réussir ci sa wàllu dund. Kon loolu lu baax la. Ñetteel bi te xam naa ne ci la ñuy yem xëy na, wala buñ ci yokk ñu yokk benn rek, mooy kii dafa wax ne dafa gént di jàng Yaasin. Gént di jàng Yaasin nag moom mënoon nga wax rek ne lu baax la, waaye nag mën naa tey, ndax dafa am nit ñi ñoo xam ne dañu dégg rek ne Yaasin baax na, c'est-à-dire day dox ci wàllu wërsëg. Effectivement loolu dëgg la, Yaasin moom day dox ci wàllu ubbeekoo gi demee noonu. Ba tax na nag loolu ñu ci dégg tax ñu koy jàng guddeeg bëccëg, suba ngoon di jàng Yaasin rek. Ba léeg-léeg suñu tëddee ñu gént, ñu gis ne dañuy gént di jàng Yaasin, fekk loolu du gént. Seen cerveau li mu enregistré woon ci bëccëg gi yëpp ci Yaasin bi ñu doon jàng guddeeg bëccëg suba ngoon, loolu rek lañ gisaat. Kon bu fekkee nit koo xam ne da doon jàng Yaasin tout le temps tout le temps, guddi jot mu tëdd gént di ko jàng, loolu moom da ngay mën a wax ne daanaka rek du dara, cerveau bi li mu enregistré woon rek moom moo répété waat noonu. Waaye nag su fekkee contraire bi la, mooy nit ko xam ne moom du faral di jàng Yaasin lu bari, dafa benn yoon rek la koy jàng, wala sax moom du ko jàng, wala sax ferut ijji, xamul sax luy Yaasin, mu gént di ko jàng, loolu day taxaw ñaari taxawaay. Benn bi dañ koy soññ di ko wax ne moom daal dafa war a góorgóorlu ci digganteem ak alxuraanul karim, da ci war a góorgóorlu bu baax a baax. Waaye tegtal la ci ne loolu wërsëg la ci moom woo xam ne mën na koo dikkal bu àndeek dogalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom mooy soob def lu ko soob. Kon wax naa ñetti wax. Su fekkee koo xam ne dafa gént, dafa tàmm di jàng Yaasin guddeeg bëccëg, tëdd guddi gis di ko jàng, dañ naan ko loolu moo xamal ne du dara, dafa fekk rek ne li nga nekk woon guddeeg bëccëg moom la sa cerveau enregistré, nga tëdd guddi rek di ko géntaat. Su dul loolu nag kon mooy ni ma ko tekkee noonu ci wax ne ñu ngi koy soññ ci alxuraanu karim, waaye dafay tegtale ci moom wërsëg. Kon gént Yaasin moom baax na. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Xam naa.